وجهت كلي للودود الصمد ذا خدمة للمصطفى محمد. الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله. لله بالذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب. بدد لي شمل عدو خاشم ربي بجاه المصطفى بن هاشم. لي جاد ربي بنوال قد أناف بالمنتقى المختار من عبد مناف. دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من خسي. أسأله نيل المنى بلا استلاب ولا خرور بالنبي ابن كلاب. لي جد بخير واكفني مضرة ربي بجاه المجتبى ابن مرة. طيب فؤادي بروض صحبي لي أبدا بالمنتقى ابن كهبي. يا الله يا ذا العرش والكرسي صل بتسليم على اللؤي. يا رب سخلي جملة المطالب بلا حساب بالنبي ابن قالبي. بديع سخر لي كل شهر وكل يوم بالنبي ابن فعري. يا خير ناصر وخير مالك انصر وملكني بابن مالك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jotaay bu tedd bi sell bi, dañoo jot ndigal ci jàmbaari Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd koog wér. Jëm ci kan nag? Serigne Aboul Baraka, xalifa Cheikh Mouhamadou Fadal, ak jëwriñam ju baax ji Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou, ak ki nga xam ne moo yor kaddu kër Cheikh Mamadou Fadal muy Cheikh Abdoul Fatah Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñoo jox ndigal nag Serigne Galas moom Serigne Jili moom Cheikh Mamadou Fadal, mu ànd ak rakkam yëpp jox ndigal ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Jili. Lan moo xew? Mooy bis bi nga xam ne moo daan xew rek, muy bisu sant Serigne Touba Khadim Rasoul, ak bis bi nga xam ne moom lay ganale njabootu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou fii ci Ndindi. Waaye nag Serigne Bassirou kañ lay doon? Mooy di àjjuma ji ñu jëm le 30 août 2024 fii ci këram ci Ndindi. Moo ngi ciy woon ak mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, soppe yi ak wëllëre yi, bàyyiwul kenn. Serigne Bassirou nee na képp koo xam ne am lante nag yow, moo ngi lay woo ci bis bi. Képp koo xamante ne soppe Serigne Touba Xaadimu Rasul nga ak Cheikh Mamadou Fadal, Serigne Bassirou Jili nee na moo ngi lay woo ci bis bi nga xam ne moom lay ganale njaboot Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou. Waaye nag di ci sant maamam Serigne Touba Xaadimu Rasul. Waaye nag balaa maa sori, maa ngi jël sama kaddu di ko jox Cheikh Fallou Mbacke moom Serigne Tahir moom Cheikh Mamadou Fadal, mu woote ci njaboot Serigne Touba gi. Nan la leen di woowee ci bis bi nga xam ne mooy bisu ngan gi ak bis sant Serigne Touba. Waaye balaa maa sori, maa ngi jëlaat sama kaddu di ko jox Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke moom Serigne Bassirou moom Serigne Fallou, mu woo njabootu Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou ci ngan gi nga xam ne ñoom lañ koy ganale. Maa ngi jëlaat sama kaddu di ko joxaat Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Mamor moom Cheikh Mamadou Fadal, mu woo ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal ak njabootu ñi nga xamante ne mooy sëtu Cheikh Mamadou Fadal, ñi nga xam ne ñooy woo bis bi, ñoo ciy woote, muy Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke. Su noppee ñu jox Serigne Abo Mbacke moom Serigne Jili mu woote ci njabootu Serigne Jili gi nga xam ne moo tax bis bii di am. Kon bis baa ngoog, ajjuma lay doon, muy le 30 août fii ci Ndindi, kër Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Jili moom Cheikh Mamadou Fadal.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jégalu bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu sunu kilifa yi. Nii ñu ko sante di yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek kàddu yu woote lay doon, ndax ku gis sunu jëmm ji xam ne bis ñëwati na boo xam ne niñ ko daan ànd ak Sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëñ Jili, di ci ànd ak moom ci bis bi, ànd kook sunu mbokk yëpp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Sëñ Tuubaa, buntu kër yi yoon wi yëpp moo ko tënkee noonu. Ndax bis la boo xam ne yaakaar naa kuñ ci woo war ngaa mën a sawar a wuyu si, ndax bisub sant Sëñ Tuubaa waaye ganale waa kër Cheikh Mouhamadoul Bassir, muy bis boo xam ne lépp lu am murit di wër boo ñëwee mën nga ko cee fekk. Te na ma ko daan waxee ci at yu njëkk ya, Cheikh Mouhamadoul Bachir mii day jëmm la joo xam ne nit mën na koo séen fu sori mu neex la wala nga wax ne kii dafa yaru, waaye boo jaxasoo ak moom ca dëgg-dëgg jikko ja ak bëgg Sëñ Tuubaa moo lay ba ci moom. Kon bu dee wootee sant Sëñ Tuubaa nag, mbooleem ñi nga xam ne xam nañ ko war nañoo mën a sawar ci wuy si ko. Man nag mbooleem kuy dégg sama kàddu te ak bëgg ne ci yow jëm ci Sëñ Tuubaa, maa ngi lay woo ci bis bi.
Tënkuma ko ci kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Fallou. Di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weeru màgg bi ak bisu màgg bi ñu génn. Di ñëwati rek di wootee te suñu bés bu màgg bi nga xam ne moom lañ jublu, muy bis boo xam ne baaxoo nañ ko wootee, baaxoo nañ ko amal fii ci Ndindi, muy sant Serigne Touba moo xam ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Jiiri moom Serigne Fallou moo ko baaxoo woote, di ci amal ngan gu mi defal waa kër Serigne Bassirou moom Serigne Fallou, waaye di bis bu sant Serigne Touba. Ñun waa kër Serigne Bassirou nag ci turu Serigne Moustapha ñoo ngi woo mbokk jullit yëpp, di woo mbokk taalibe yëpp, képp koo xam ne Serigne Bassirou am na ci yow ab cër, na nga xam ne bis bi sa bis la. Serigne Moustapha nee na ñu ngi woo ñëpp, di sàkku itam mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi, ñoom ñëpp ñoo xam ne bis bi seen bis la, ndax njabootu Serigne Bassirou lañ ko defal te ñoom ñooy waa kër gi. Comme nag ñun ñoo koy woote, waaye ñun ñoo bëgg ñun ñëpp ñu wuyu si ko. Kon Serigne Moustapha nee na ñëpp ñëw wuyu si woote Serigne Bassirou bi. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dafa ko ci tawfiix ak sutura ak xéewal te ñu yàgg ko fekke bàkki Alxuraan ko bàkki Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di yëkkati kàddu yu gàtt rek ci turu wala boog ci turu sëti Serigne Fallou yëpp, di leen fàttali ak a yëgal bis bu mag bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, di bisub Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Djily, di bis boo xam ne nag ñaar yiñ ciy def yëpp ku ko dégg war a xam ne bis la boo xam ne njabootu Serigne Fallou gi wala sëti Serigne Fallou yëpp war nañ ci amub cër. Bi ci njëkk mooy sant Serigne Touba, ñaareel bi di ganale njabootuk Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Mamadou Fadil. Saa yu ñu ne ganale njabootuk Cheikh Mamadou Bassir nag, yaakaar naa képp kuy satub Serigne Fallou wala nga bokk ci kër Serigne Fallou war ngaa xam ne bis boobu sa bis la. Kon Serigne Bassirou nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax sëti Serigne Fallou yëpp, di ko fàttali it taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp ak nuñ ci mën a ajoo ak fuñ ci mën a bokke, moo xam donga yi la, moo xam doomi donga yi la, ak mbooleem fondation yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci kër Serigne Fallou tey liggéey ngir Serigne Fallou. Mi ngi leen koy fàttali, di leen yëgal ne lépp lum ci def fas yéene na ko ànd ak yéen, lépp lum ci yéene it ak loolu lum ci fas, bu sañoon ñun ñëpp ñu bokk ko, ñu ànd ko liggéeyal ci Cheikh Mamadou Fadal. Kon mi ngi koy yëgal ñëpp, rawatina sëti Serigne Fallou yëpp, di ñaan itam ñoom ñëpp ñu teew ci nañ ko baaxoo woon a teewee nam, ndax daan na rafet lool ci yi nga xam ne moo ko jiitu. Mi ngi sàkkuwaat di rafetlu la weesu, di sàkku li suñu kanam lépp ñu ànd ko ci ngir yëpp jublu ci am rek ngërëmal Cheikh Mamadou Fadil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi yëkkati kaddu ci turu Serigne Bassirou moom Serigne Djily ak ci turu njabootu Cheikh Serigne Djily Falilou gépp, ci kilifteefu Cheikh Mamadou Fadil moom Serigne Djily. Di leen fàttali bis bi nga xam ne moom la sëñ Bassirou mii daan faral di def ci at mu nekk, daan ko ànd ak njabootu sëñ Djily. Ren incha allahu taala ñu war ko amalaat ajuma bii di ñëw, mu tombeeg le 30 août 2024, niñ ko baaxoo daan defee rek bu ñu màggalee bis bi delsi. Njabootu sëñ Djily nag ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo daayira yi bokk ci kër gi, soppee sëriñ Djily yi ak wëllëre yi ak mbokk yëpp rek, ni ko ñi fi jaar waxe, di ko ànd ak sëriñ Djily comme niñ ko wax sëñ Bassirou niñ ko waxee woon rek. Njabootu sëriñ Djily lu ci kenn taxawal rek ñëpp koy ànd, te sëñ Bassirou mi am na ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadil moom sëñ Djily. Kon ñu ngi woo bunti kër Cheikhul Khadim yëpp, di tàmbale kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada, di tàmbale kër Soxna Fatia ba ci kër Soxna Maymunatu Soxra ak njabootu maar askanu maaram wépp ak mboolem seexi Cheikhul Khadim yi, mboolem taalibe yëpp, mboolem wëllëre yëpp. Bis bi nag nañ ko daan defee lañ ko fas yéene defee incha allah, jàng alquran, jàng xasida, bernde ak jokk ak mbokk. Moom incha allahu taala noonu lañ ko fas yéene defee incha allahu taala. Bis bi nag ni ko sëñ Seydou waxee rek, li ko tax a jóg mooy sëñ Bassirou mii da ci sant Cheikhul Khadim ngir xam ne li ko sëriñ bi defal, waaye da ci sant Cheikh Mamadou Fadil, waaye da ci nganale waa kër sëñ Bassirou, ndax ku ne xam na ne léppam sëñ Bassirou Cheikh Mamadou Fadil la. Waaye duñu fàtte mukk nag waa Darou Mouhty, waa kër maamam, ñoo ngi leen di woo. Kon ñoo ngi woo ñëpp, jullit yëpp, mbokk yi, xarit yi, taalibe am di jàmm yi. Ñoo ngi ñaan suñu borom may ñu dugg ci bismillah te jeexal ko ci alhamdulilah. Njabootu sëriñ Djily daal ñu ngi fas yéene ànd ak moom te fas yéene xaar incha allahu taala mbokk yëpp rek, ku mën a ñëw nga ñëw, ku mënta ñëw tam ñoo ngi sàkk nga ñaan barke Cheikhul Khadim, suñu borom defal ko ci ndam, defal ko ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى. يا أيها الشيخ النفيس المرتجى، يا فاتحا ما قبل كان مرتجى. بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أصاب غرق عاد من بعد ما اشتريتموها مني أهديتها لكم بخير مني فلتقبلوها يا ملاذ كرما لا زلتم بين البرايا علما بجاه مخدومكم المفضل خير الأواخر معا والأول صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه وكرما.
Kon bis baa ngoog, ajjuma lay doon le 30 août fii ci Ndindi. Bis bi nag dañ koy xëyee, bu ñu xëyee danañ jàng alquranul karim, yendu bernde, jàng ay xasida. Bu ñu jullee timis ba noppi ba julli gee, ñu ñaan incha allahu rabbi. Du bis buy fanaan, bis buy yendu la. Kon ñoo ngi koy yëgalaat mbokki julli yëpp, rawatina mbokki taalibe yëpp, bàyyi wuñu kenn, bàyyi wuñu fenn, rawatina fii nga xam ne fii lay xewee ci Touba Ndindi. Yéen waa Ndindi nag ne ñëpp génn, xam ne bis am ngeen ko, muy bis Serigne Touba ak bis bi nga xam ne moom la ñuy nganale njabootu Serigne Bassirou Mbacké moom sëñ Fallu. Sëñ Fallu lañ fi wooteel, te sëñ Fallu mi ñu wooteel ku ñëw mu fat la, te sëñ Fallu ku mu fat doo fanaan biti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.